Jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, Ombre la mu jóg ci kaw. Ok, mu jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, Ombre la mu jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, mu jóg ci kaw, Ombre la mu jóg ci kaw. Dëgg man la Ombre fils de def bokk jaww. Hip hop mooy sama bralo, mic bi doon suma amigo. Freestyle let you go, my nickname is Ombre. I'm so fresh, so cool, so popular, so dama ay ba doon sa baay, soo ko wedde na nga kaay. Ragal du jéggi raay, jébalul ma def la waay. Jógaguma sax di seen rappeur yëpp. Jël waanu king bi, Ombre mooy ki koy këpp. Mënuma nekk cuune, ku ne xam nga fi nga féete. Jaajëfe sama gaay, foog ma wane li ma mëne. Ma képp mic represent tur bi la ba fam. Nga xàcc diir teg sa garde teema dox sa kaw. Dama mën a rap, amul benn sikki sàkka. MC bu ma soru di nga goxi li nga nampal. Hip hop bi laay teewal, ku mu metti ni nga deewal. Rap dëgg la kay jërul waxee xol. May rap seen xol yi féex, su ko weddi laaj ko sa pen. Seen bandi bandi loo jër ma jaay. Man ni nga Ombre may seen bay bay bandi bandi lu laay waxal. Nee leen Ombre ñëwati naa, ku ma xamul dégg na ma. Maa yàgg fa sa rap RT flow boy ndi ba ci reggae. Ñu wan la ni la mëne. Ni nga Ombre mi sa tee amul ku leen di téye, dañu yàgg foowe biti. Ba ku ñu gis a tit ñaari boy yu am fit. Mën a tegu ci bit. Doore mi fa sol la si rappeur boo xam mën nga tëddi, Ombre mooy yàgg fa sa rab bi. Mu toj oto bi, ciment ci tabax bi, jot ci muraay sax. Haa yow sëpp, big up naa leen sama gaay yëpp. Kabila ana bukum reste cool crew li ci big up naa leen yéen ñëpp. Ok, waaw, Ombre la mu jëkk ci kaw, ñu fasal hip hop gaal seen wàllu Richard Toll. Maa ngi leen big up yéen ñëpp. Abonnez-vous, abonné leen ci seen YouTube bi, c'est Ombre Pro. Xam ngeen ma rek, dama ñëw pour uniquement pour tàngalu, jox leen quelques freestyle. Ah sama gars yi, est-ce que ma dolli wala nga bàyyi leen ma may leen benn quoi? Ok, rabu ñu ngir tatt boo ñu soro dam lay faat. Richard Toll la ñu fi atte, kon ni nga teel sa gat dafa am mission bu nu chargé, kon ni nga yow da nga tardé. Xaw ma léegi si barte mënoo rap te ma dafi coppe. Microphone bi mooy sa ndaa suñ ko këfe doto naan. Léegi yow da nga pan dam la yóbbu taal fan. Big up naa leen nag, merci beaucoup sama gars yi. Ok, big up sama.